Bi na nga déglu awiya. Xale yi way nañ ci Aïda Samb ak ñoom Biram, way nañ ci ñu jaaral leen ci yoon ya mag ñi daan jaar. Xam nga li léegi bi ñuy teg rek xaajaloo, ñu ngi koy awu ci comme ni ko Ndiaye Samb daan awo. Waaw, donc je pense que mbir mi tamit jàng nañ ci lu bare. Ñun jàng nañ ci lu bare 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 loo xamee ne que xale yi ko war a déglu tamit, li ñuy jàng, liñ ciy jàng doy na waar.
Jàng, waaw. Donc souvenir bi dafay nostalgique loo sax xale yi nga xam ne fekkee wuñu woon jamono boobu.
Fekkee wuñ ko woon, waaw, parce que buum yi ñu ci incarné di ko ci joué, forcément faw mu yóbbu la ci histoire. Nga laaj sa yaay, laaj sa waa kër, laaj sa mag lu xew, lii kañ la woon, lii nan la demee woon.
Waaw. Bis bi nga xamante ni lay génn di 4 avril. Lancement bi nga tànn itam beneen bërëb boo xamante ni ku fa dem da ngay fàttaliku ñu tuddee ko place du souvenir. Lu tax place du souvenir?
Waaw, li tax nag place du souvenir, d'abord dafa méngoo ak album bi, nekk place boo xam ne place boobu am solo la. Mais nag lii waral loolu yëpp mooy, boo seetloo musique sénégalaise, daanaka musiciens yi génnatuñ ci, jaayatuñu disque. Cassette moom ne waxatuñ ko, mais jaayatuñu disque, mënatuñ ci génn. Ma bëgg essayer aussi benn expérience, mooy maanaam su ñu demee place souvenir, ñu dem foofu, képp ku fa ñëw, boo ñëwee ci bunt bi doo fay billet, waaye da ngay jënd CD. Boo ko jëndee dugg ci biir, mën a fekkee li nga xamee ni que moom mooy lancement album bi, fekkee aussi possibilité def dédicace, maanaam jël sa CD nga jënd ko, ñu dédicacé la ko. Loolu la ñu organiser pour permettre aussi que musique bi aussi nit ñi bëgg nañ ko, waaye ñu koy jënd pour jàppale les artistes.
Voilà.
Donc le 4, place souvenir, à partir de 18 heures dañ fay daje. Ku ñëw, sa billet mooy da ngay jënd sa CD dugg. Boo duggee ma signal la ko, photo ak yow.
Photo ak yow. Mais loolu itam dafa amoon démb ndax comme Youssou dafa ne souvenir, bu njëkkoon tàkkusaan lañ daan woote.
Souvenir la. Waaw.
Bu njëkkoon tàkkusaan a amoon. Ba tey ci souvenir bisu 4 avril bu ñu défilé ba añ ba noppi ba bégal suñu bopp ci biir kër yi ak njaboot gi, ñëpp joxante rendez-vous place du souvenir.
Waaw. Waaw. Voilà. Ouais.
Alors ba tey à propos de souvenir, dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a woon Youssou.
Ah.
Waaw, dafa am loo xam ne dama bëgg nga gis ko, ñu àndandoo ak téléspectateurs yi. Vous allez voir, ah, c'est juste une photo boo xamante ni defe naa tey di ngeen xam ne Youssou ñoo ko dàq complot souvenir, comme ñun daf ñu complot ñun waa Sénégal ba indil ñu fàttaliku 4 avril 2014 ak chiffre 4. Alors chiffre 4 moo xew, ñu dem ci beneen souvenir boo xamante ni di nga ma wax lu mu lay fàttali, ñu xool ko en même temps. Voilà. Alors Youssou, xoolal.
Ah. Kii de fii moom Wembley la.
Lii Wembley la.
Wembley la de.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku at bi?
Gis nga Pape Cheikh. At bi moom fàttaliku ma, waaye ñii may gis moom xam naa ci ñu bare ñoo xam boo ma laajee seen tur moo war.
Waaw. Alors ñu dem ci écran bi
Kii moom boo ma ko laaj, kii dafa tourné moom.
à gauche ci suuf ki njëkk Saint-Louis moo nekk nii.
Waaw. Kii Saint-Louis la. Saint-Louis moo nekk ni moo sol kii bu weex bi.
Bu weex bi quoi, weex bi waaw.
Talla Fall moo ci topp.
Talla Fall moo ci topp.
Kii Seck ndaanaan lañ koy wax, El Hadj Seck.
Ah. Seck Ndaanaan.
Khalifa Silla. Cheikh Camara.
Fàttaliku nga wax de.
Moustique.
Moustique mu ngi ci.
Khalifa BHS lañ ko tuddee woon.
Donc yow gis nga fi nga toogee.
Non, neuf laa woon nag.
Neuf nga woon. Youssou la def ay plastique.
Non, non. Ah.
Ay dàllu plastique nga def nii de.
Waaw, mais xam nga tali bi lañ daan joué nag, Pape Cheikh.
Président ay dàllu plastique la def ci photo bi.
Mais tali bi, mais tali lañ doon joué.
Boo fàttalikoo daan nga foo ak sa ay xarit ci jamono ji.
Way.
Et daf lay fàttali beaucoup de souvenirs, surtout bu ñu tollee ci feetu indépendance. Defe naa 1960 ba tey saa yoo xëyee da ngay nostalgique.
Ah, ñi ngi sant yàlla, mais vraiment vivre nañu ay moments yoo xamee ne ak sunuy xarit ba léegi ñu ngi koy continuer. Mais vraiment moment yi terrain bi ñu ko tuddee woon Wembley, amul après-midi lu ñu ñàkk-ñàkk jot, ñun ñëpp fa la ñuy dajee di football.
Wembley.
Mu nekkoon moment boo xam ne moment bu am importance la. Photo bi Wembley moo janoog RFM.
Wembley ban koñ la nekk?
Gis nga terrain ba foofu, xale yi sax commencé waat nañ fi football.
Ah, biir Medina bi noonu. Waaw. Foofu mooy Wembley.
Foofu mooy Wembley lañ ko tuddee.
Ok.
Donc non, ça me fait plaisir de voir mes amis ñu ci bare, ñi ngi Dakar, ñu ngi Sénégal, ñooy ànd Saint-Louis, Khalifa, Cheikh Camara mi ngi France, Moustique mi ngi fii. Donc Ndaanaan mi ngi fii, ñoom ñëpp, Talla, ñoom ñëpp ñu ngi fii. On se voit très très souvent vraiment. Photo bi waa lii fan ngeen ko ci Pape Cheikh.
Dañ ko kompolo.
Cey Pape
Président, yenn saa yi nga ñàkk jot yàgg say xarit. Dem ngeen ba yéen ñëpp ay njiit ngeen, ay kilifa ngeen. Dooy am souvent envie retrouver waat leen, ngeen fàttaliku moment yu neex yi ngeen doon passé ensemble.
Bu li ci ëpp moom mooy dimanche dañuy daje. Bu ñu dagee, am nañu suñu benn espèce de plat boo xam ne ñun moom dañ koo tàmm. Foofu la ñuy waxtaan. Xëy na nag football bi, moment boobu dinañ seetaan football bi. Football bi moo ñuy dajale. Seetaan football maintenant avec la télévision, football yeeg yooyu, discuter. Mais vraiment chaque fois que ñu mën ko, ñu def ko. Am na tamit benn rendez-vous boo xam ne dañ koy am toujours ci weeru koor gi. Ah, xam nga président Mitterrand day invité gars yëpp daje 6 heures ba 16 heures du matin.
6 heures ba 6 heures du matin, 6 heures ci ngoon ba fajar.
Ba 6 heures du matin, 6 heures wala 18 heures avant ñoo dog, voilà, ba voilà.
Ah.
Mu organiser lépp, gars yi gindu wante waat, waxtaanaat, génne anecdote yi, déconné, ku nekk dem sa yoon. Parce que léegi jamono moo demee noonu. Jamono moo demee noonu ba nga xamee ni que ñu bare amatuñ jot, waaye nag faaw nga wutal ko jot. Xarit faaw nga wutal ko jot.